Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajoor.
Diggante kon xutbul xaws yooyu ak siddiquuna yi ànd ak ni ñu ëppante, ni ñu sutante, ni ñu rawante, ba nga xam ne ulama yi wax nañu ne 70 ci siddiquuna yi, te siddiq maqaam mu kawe lool la, mu kawe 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 kawe, bu ñu ko nettalee sax da nga naan nit mënu la mel noonu. Waaye bu ñu ci jàppee 70 ñu bëgg a wuutu xutbul xaws bi lu toll ne xef yi nu bët ak xippi, ñoom ñëpp ñu lakk ba xëm ngir màggaayu leer yooyu ak seen diisaay ak seen tàngaay. Bu fekkente ne ñeenti darajey matin yooyu wéy na, bi ci tegu muy kamaalu amati naasi, maanaam nit ñi rek, nit yi ordinaire ñi, nit ñi daj àdduna, seenu matin. Ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo dox, ñooy waaxu, ñooy daw jëm ci mat, jëm ci nañuy mate ak fa ñuy mate, war a xam yoon wi, topp yoon wi te duñ ko jàdd ba àgg. Ñooñu leen bëgg a waxtaane. Xam ngeen ne suñu borom dafa giñoon ci jamono, ndax jamono rek la nit am, li muy def lépp ci jamono ji la koy def, te jamono ji mooy ak dundam rek moom kenn ku nekk. Mu ne wal asri inna al insana la fi xusrin. Mu seet doomu aadama fi mu war a jaar ba mel na mu war a mel, mu tële ko, mu askane ko ci perte, ndax la mu fasante woon démb ci yow ma alastu bi rabbikum, ba suñu borom bindee ruu yi te bindagul jëmm yi te geesu leen, ruu di ko xam boroomam, di leeru kese goo xam ne umpalewul, amul wàll gu mu féete, amul kanam ak gannaaw, amul ndeyjoor ak càmmooñ, amul rëyaay ak guddaay. Fekk na sax mutasawifoon yi am na si ñoo xam ne wax nañu ëppante ruu yi ci diisaay ak ci talaay ak ci guddaay. Waaye néew na nga xamee ne doomu aadama bis yan boobu mu fas yéenee téeñu yan ko te nangul ko boppam, kenn forcé wu ko ci. Moo tax inna linsaana la fi xusrin, ndax bu seetee fi muy jaaraat nag, jaar-jaar yooyu ba muy àgg fa mu war a àgg ngir man ko, li nekk ci diggante bi mooy li doy waar. Ndax suñu borom dafa ne laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafilina illa allazina amanu wa amilu saalihaati falahum ajrun xayru mamnun. Bind naa doomu aadama ci gën jaa rafeti melin, binde ko noo xam ne daanaka lépp lu mu bëgg mën na ko, ndax ab bindam dafa nangu tàggatu. Tàggatu mooy entraîné ci dara ba mën a def loo xam ne dañuy defee ne du mënu kese. Buñ ko seetee ci wetu yaram, dañ ko waxe woon dem ngeen seet li ñuy wax yoga, nga xam ni ñoo xam dañuy entraîné seen jëmm, seen yaram bay def loo xam ne daf lay jaaxal. Noonu yaramu nit ki ci bitti mën a yokkoo ba àgg fu jaaxal nit ku ko xamul, biiram itam diggante xolam ak ruuxam ak xelam, noonu la mën a tàggatoo moom it ba àgg ci loo xam ne kuñ koy nettali te xamuloo ko doo ko gëm. Mooy fi ahsani taqwimin. Waaye nag su ma radadnaahu asfala saafiliin, gannaaw gi nu wàcce ko ba mu gën a suufe lépp luy suufu. Ndax nit ñaari unsur a nekk ci moom, yaram ak ruux. Kenn ku ci nekk li ñuy wax antagoniste, dañoo bañante, dañoo féewaloo. Loo dimbali kii rek lor nga ko kee, loo may kii xañ nga ko kee. Ñu demee ne penku ak sowu, loo gën a waaxu jëm penku yaa ngi gën a sori sowu, naka noonu vice versa. Loolu tax nit amee melow malaayika, bu ko toppee yar melo woowu topp ko, dana mel ne malaayika yi, sut malaayika yu bari. Amee itam melow baahima, muy mer ak bànneex ak naqar, bu ko toppee topp lu ko neex rek, lu mu aajowoo ci lekk ak naan ak noppaloo ak nelaw ak lépp lu mu doon, dellu ba gën a suufe baahima yi. Ñu ko waxee woon rek, nga xam ne biir yaramu nit ki, biir deru nit ki, malaayika ngi ci, mbaam xuux a ngi ci, xaj a ngi ci, gaynde ngi ci, jaan a ngi ci, lépp lu suñu borom bind muy lore wala muy jëriñ mu ngi ci biir, lu kawe wala lu suufe. Benn mu topp jikkoy xajub ngóom bi ci topp meram ak soxar, indi noone gëdde, tiital nit ñi, bañ leen. Bu keroog yomal xiyaame buy dekki, melow xajub ngóom lay dekkee.
Wala mu topp bànneexam mel ne mbaam xuux, bu keroogee ni mbaam xuux lay dekkee. Ba ñu ci des yépp, bu fekkente ne nag ndogment yooyu, rab yooyu ma waxoon yépp, jaan yeeg jiit yeeg yépp, dindi na seenu melo ba mu set, mu fekki malaayika yi. Bu fekkee nag topp na seen melo, ku mu ci gën a topp meloom rek mel ne moom. Bu keroogee ci maanaam moomu lay digg. Bu fekkee ne boole na caay-caay yi ñooñu ñëpp, daal di nekk seytaane. Kon nit mën na nekk seytaane, mën na nekk malaayika, mën na nekk mala, mën na nekk rabu àll wu soxor wi. Waaye nag suñu Borom sàkkal ko yoon, maanaam issue, yoon woo xam ne ca la war a jaar génn. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Suñu Borom ne gaa ñi nga xam ne jihaar nañu ci sama yoon day, danaa leen jaarale ci sunu yoon yu jub yi. Moom la suñu Borom wax. Moom la ñu tuddee jihaadu nafsi, xeex ak sa bakkan, xeex ak lépp loo xam ne ci yow dana la xañ lu baax wala dana la jafeelal melow jëm ci Yàlla. Ndax jihaadu nafsi mooy al jihaadul akbar, maanaam xeex ak sa bakkan ba not ko, mooy jihaad ji gën a màgg, moo gën a màgg jihaad yi nga xam ne da ngay yor gànnaay di xeex ak noon yi, di leen rey, ñu di la jéem a rey. Muy yoon wu gudd, bari ay étapes yu nekk ci diggante bi, bari ay jafeñ-jafeñ yoo xam ne du ñu jeex mukk, tax galandu ci yoonu nit ki, te dundam lu gàtt la, aajo yi nga xam ne moom lay aajowoo ci àdduna bari, ba nga xam ne dafa mel ne que géej la goo xam ne duus yi dañuy jëlaañoo. Doomu aadama di ku ñàkk kàttan, di ku réer, ñàkk xam, di ku néew ay pexe ci melo yu bari, ci anam yu bari, ci wet yu bari, bari ay bëgg-bëgg yoo xam ne dana ko xiir ci mu di ko sàkku jéem koo am. Di nit koo xam ne mbindeef mu bari ay mébét, bëgg àdduna, bëgg alal, bëgg daraja, gaaw ci yokkat ci buy jaamu Yàlla, gaaw a mer, bëgg bànneex, bëgg nooflaay, du sonal boppam lu yàgg lu dul dal dina xalaat na mu mën a noppaloo rek. Yàkkamti njariñ, lépp lu mu dugg du ca wut njariñ, bu ko yéexee am rek dal di bëgg a xàddi wala mu yokkat. Ku gaaw a fàtte la itam. Aajo yi ak situation yu wuute yi di ko xëccoo ci anam gu nekk. Mu umpale diine, di ko fàtte àllaaxira. Mébét yi muy mébét ci àdduna di ko yóbbaale, di ko fëkk, di ko wëlbati jëme feneen fu bokkul ak fa mu waroon a jëm. Mu nekk ci biir àdduna buy soppiku, soppiku gu gaaw, fees dell ak i xew-xew yu doy doy waar. Am ci yoo xam ne seytaane daf ko ci xiir, bakkanam di ko ci xiir, mu bëgg ko lool, te yi dagan, yi du dagan, yi dagan it am nu muy war a dagane ak nu mu dul dagane. Yooyu yëpp seenu xëcc du lu ko ëpp doole. Waaye suñu Borom bi mu ne: Allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamishkaatin fiha misbaax, al-misbaahu fi zujaaja, zujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaarakatin ila axirihi. Dem feneen: aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'din iza axraja yadahu lam yakad yaraaha wa man lam yaj'al llaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Diggante ñaari description yooyu suñu Borom décrire lëndëm, maanaam melal gi mu melal lëndëm gu tëx gi nga xam ne moo nekk ci kanamu doomu aadama, te yenn ci jikko yooyu ma nettali woon ak yu yëpp di ko dugal ci biir lëndëm googu, di ko nuural ci biir géeju lëndëm googu, ak leer gi nga xam ne moom laa njëkk a wax muy Allahu nuuru samaawaati wal ardi, ak ni ko suñu Borom misaale. Diggante boobu nit ki nekk ci di ko jaaxle, di ko ñàkk kàttan, amul lu dul dellu ci Boromam, ñaan ko kàttan, ñaan ko ak leer, ñaan ko gis bu rafet ak xam.